Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جعل هذه الحروف رضاك ورضا رسولك عليه الصلاة والسلام وفرحة جميع المؤمنين والمؤمنات. آمين يا رب العالمين. فاعل جميع بالأمان حفظتنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل عن الملام. قدمت سيد البراء يا أحمدا والأنبياء ورسل يا من حمدا. خذ الصلاة.
وهو النجيم الذي في وصف خلقته وخلقه قلة أشجاع وأشعار ولم يجي من ذوي الإطلاق والبلغاء بسجى شعر مما حال معشار. أهل الفزاعة الدراء بالسنا مدحوا وليس يدرك بالأكوان طيار. بيس سالم كعب وحسان والمصير قد بروا وكل سر نور وأثار. لم يبدل مثل المصوى محمدي سرا وجارا في البرايا سمدي. مد لنا الإسلام والكفر معا ومن نصيحة لكل سماء. شيخ القديم يقول بالزائر والباطل من أتى لله في كل زمن. لجنسنا محمد خدمته عن العيوب لزابات والاستقامة وصفوا بل لما كون المصوى لكل من قد فضلوا رؤوسا.
Notation la boo xam ne boromam daf koo joxoñ, te mooy génn naa sama kër, bàyyi sama njaboot, bàyyi samay soxna, bàyyi samay taalibe ngir liggéeyal ngën gi mbindeef mu Seydina Muhammad. Kon loolu day delluwaat ci ragal Yàlla kese, ndax Yàlla julli ci Seydina Muhammad daa bokk ci jëf ndigal suñu borom yi, ndax Yàlla moo ko njëkk a digle ba pare njëkk ci.
Boo demee ci alquran day wax ne inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ba dafa mel ni Yàlla moo njëkk wax ne man ak samay malaika ñoo ngi ànd di julli ci Sayyiduna Muhammad. Gon lépp day delluwaat ci ibaada. Gon Ousseynou, fi ñuy waxtaane ñun mooy kan mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mooy alquran, Sëñ Tuubaa mooy diine, Sëñ Tuubaa mooy islam, Sëñ Tuubaa mooy adduna. Noonu lañ ko mën a waxee ci lépp lu baax. Li tax sëriñ bi di alquran, téere bu tedd bi nga xam ne mooy alquran, ci la nekk diir bu yàgg te am xel da ci njëkk a jiital, muy calculer diiru 100 at ci kanam la war a am ak fi ñu nekk li xew. Mu am benn fondation boo xam ne daf ko def ci yoonu murit. Mu bàyyi xel ne waxtaankat yu bari des nañ dañ koy romb jékki-jékki rek te ba escalier yi dem ci li nga xam ne maanaam mooy kaw gi dafa waxtaane. Sëriñ bi dafa njëkk a def li ñuy wax ak tarbiyatul xaal, tarbiya doomu aadama, boo yóbbu ko ci dimension yoo xam ne day weddi ne benn buur amatut bu dul Yàlla. Loolu sëriñ bi njëkk a liggéey, sampe ko yoonu murit, waajee ko ci yoonu murit, ngir wóor na ne sëriñ bi diira bi mu def ci géej gi, bu fi bàyyi woon murit yu dëgërut, bàyyi woon fi ñoo xam ne bariwuñu xam-xam, sëriñ bala moo ñëw tubaab yi mën nañoo am lu ñu nasaxal ci ginnaaw, ndax ay say-say lañu. Sëriñ bi teel a waajal boppam, ndax moom wax na ne bi ko soxna Jaara soññee te fàttali ko rek, lim njëkk a dem mooy itihaad tus istimaal, muy farlu ci jëf. Te mooy guddi gi nga xam ne soxna Jaara waxtaan na ak moom ak sëñ Maam Mor Jaara, ne leen nit Yàlla yi daanañ rawante ci fanaanoon naafila guddi. Guddi googu la sëriñ bi tàmbali di def lu ñuy def ibaada, te boobu dalagul alxuraan. Waaye bu ñëwee dañu waxtaan ci sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa moom mooy kan? Du neex a takk, xanaa dañuy joxe ci adresse yi nga xam ne moom moo ñu ko jox, te mooy Abdullahi wa Xaadimi Rasul. Waaye lu dul loola rek, leneen lu ca doom aadama tabbi da nga cay far labe, ndax luñ ko wax lu mu rëy rëy ba nga weddi ko, yaa ngi ci ak lab gu métti, waaye lu mu tuut tuut ba nga xeeb ko, yaa ngi ci ak lab gu métti. Kon kooku na alxuraan waxoon ne yaxluq ma la ta'lamuun, loolu rek moo nekk ci moom. Yàlla dina bind lu kenn xamut. Ndax danaa faral di wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ne ab yonent la, loolu kenn weddiwu ko, te mooy xaatimu nabiyyiin wa imaamul mursaliin. Kon lépp lu gàll ci kawam yelloo na ak moom mu war koo jànkonte ngir islam taxaw, ndax moom lañ ko dénk. Inna diina inda llaahi islam, diine fa suñu borom mooy islam. Waaye li tax ñu ne Serigne Touba mënuñ ko xam, dafa am aaya boo waxoon ne maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum. Aaya boobu daf ñuy nasaxal bu duñu mën a jàpp sëriñ bi moom mooy kan, ndax aaya boobu dafa wax ne beneen yonent lu wàcc ginnaaw Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te loolu ku ko weddi ku ne ab yéefar la, wala ab yonent du ñu wàcc ginnaaw. Loolu moom moo nekk. Li fi mën a nekk mooy mu jaddit bi nga xam ne téeméer bu ne Yàlla dina wàcc aw waliyu ngir mu yeesal diine, xàll aw yoon, teg nit ñi ci siraatal mustaqim. Loolu mooy mission bi nga xam ne moom la Serigne Touba ñëwee.
Cheikh Ibra Fall, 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 Cheikh Ibra Fall. Jóg leen taxaw ca kaw ñu sant Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall. Ana Baye Fall yi, ana Baye Fall yi, ana Baye Fall yi, ana Baye Fall yi. Jóg leen taxaw ca kaw ñu màggal sunu maam Seynabou Ndiaye. Cheikh Ibra, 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 Cheikh Ibra. Sopp maam yi Sëriñ Fallu Fall dafa leen a màggal Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall yaa gis la bul la xool sa lawhul mahfuus ak lawhul mahfuus yow Fall tawee noos budul woon.
واسقى
المصطفى جل خالقه لولاه ما كانت أنوار قد ستمت لولاه ما كان ملك الله مرتشما دنيا وأخرى به كل قد اقتطعت قد كان نورا ولو ولا خلق ولا سماء إلا وقد ku bëgg Yonent bi defal nii wala jinaanu wala naarul jahiim wala lawun wala ujubun xadim tabas sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi. Waaye mbooloo mi ku bëgg yonent bi ñaari loxo ca kaw ñu màggal ko.
Ku ci kontaan jugal taxaw magal Yonent ay waay ku ci kontaan jugal taxaw magal Yonent ay waay Ousseynou Touré la di wayal ay waay
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision bii di Baolcom, site bi nga xam ni macha allah ñëpp a koy bàyyi xel, rawatina ci diwaanu Diourbel. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu le PDG mais le caméraman Kaggu, di sunu xarit, di suñu soppe. Tey nag ñu ngi fii ci safar gi nga xam ne at mu jot dañ koy amal. Ku ñuy wax Ousseynou Touré di ko amal, di ci ànd ak ay mbokkam, di ci ànd ak ay soppeem, ay xaritam. Waaye tey safar gi fi mu yegg, macha allah, nekk safar gu mag. Tey ji sëtu Serigne Touba yi di ci bàyyi xel, sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall yi di ci bàyyi xel. Waaye tey boo ñëwee Tijaan yi, Murit, Xaadir, Laayeen, ñëpp a bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew ci bés bi ngir Yàlla ak Serigne Touba Xaadim Rasul mi nga xam ni moo woote màggal gi, waaye woote 18 safar. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen xamal ne daal safar gi tey nii ngeen ko gisee rek noonu la demee. Jàngkat yi bari nañ, ñi fi teew itam bari nañ. Jàng nañ fi alxuraan, jàng fi xasida yi, tagg fi Yàlla, bàkk fi Yàlla, tagg Seydina Muhammad, way xasaayid yi, ñëpp kontaan. Tàggkat yonent yi ñu ci bari ñëw fi. Yaakaar naa loolu nag mbégte la. Xam naa ne incha allah ñu jël quelques personnes waxtaan ak ñoom ci li nga xam ni mooy safar gi, waaye ci itam seen bi nga xam ne mooy Baolcom, ngeen bàyyi ko xel te abonné ci incha allah. Mbokk yi, mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee rek, gis ngeen safar gi ni mu demee tey. Wax dëgg Yàlla kilifa yëpp teew fi, yéen a ngi dégg noonu xasida Serigne Touba yi niñ koy yëkkatee ci safar gi. Ñu toog ak ki nga xam ne moo ko organisé muy Ousseynou Touré. Wax dëgg Yàlla ba mu ko dooree ba léegi ku ne xam na ni tànki kanam rek la am. Ousseynou, bés bi nga tàmbali woon ko di ci santale Serigne Touba Yàlla sunu borom, waaye di wane sa cofeel ci Serigne Touba Xaadim Rasul. Ba tey mu yegg si fii mu yegg si, ñëpp di ñëw di la wuyu si, fu nekk nit di fa bawoo. Ban yëg-yëg nga am ci bés bi gannaaw boo nuyoo waa Baolcom ziar leen?
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi leen nuyu bu baax waa Baolcom, di leen siyaar bu baax ci bés bi ngeen ñëw fi wuyu si ci sant Serigne Touba wér wér. Safar gi bañ ko doora yàgg na lool. Waaw, alhamdulilah, ñuy jël suñu dërëm tuut tuut di ko def ba tey Yàlla dogal mu agsi fi mu agsi. Kon daal dañuy sant suñu borom bu baax a baax. Lépp mu lu kii ki dañuy yaakaar ne sant safar guñ rek, ndax dañoo bëgg mu gën a kawe incha allahu rabbi. Waaw.
Tey bés bi fi mu toll, jàngkat yi, rawatina sa digganteeg jàngkat yi, ñëpp tey bàyyi seen yitte yi ak safar yi ni ñu baree, ñëpp ñoo toog fii ba jàngkat yi kenn mënu leen a lim. Diggante Ousseynou ak jàngkat yi.
Waaw, alhamdulilah, am cofeel ak ñëpp rek, ndax bëgg lu baax rek moo waral mel noonu. Te ñëpp am ñëpp ak jàmm rek moo waral mel noonu, parce que tey li fi daje kenn xam nu mu toll, te Yàlla xam ne yëgalu ma ko ñu bari, dañ ko dégg rek ñëw ne fu ma dégg safar Ousseynou rek dama ñëw ci sama yéene. Yàlla xam ne tey laa ñu mas a gis, tey jii laa ñu mas a gis.
Kon nag sant nañ bu baax a baax baax, yëg na lii ak yokkute la daal, ak yokkute la bu baax a baax.
Ñuy am mbégte bu baax. Màggal gi nag mi ngi ñëw, ñu ngi ci safar bi, bés bi nga koy def at mu jot, ñu ngi ñaan yàlla na sax. Ban soññe ngay def bu gàtt rek ci safar gi ak màggal gi, jagleel ko taalibe Serigne Touba yi?
Waaw, alhamdulilah, ndax sant Sëñ Tuubaa moo ne ñoo leen sant le ma yàlla ci xéewal yi ma defal, moo tax ñu jiim di ko sant si yàlla suñu borom ci xéewal yi ñu defal ñun itam. Ndax daal di déggal bépp murid daal ak bépp taalibe daal, képp ku bëgg lu baax daal, bu dee benn dërëm nga def ko ci màggal gi, ndax képp ku ko ci gis ku def sa dërëm da nga feeñ bu faaw. Kon nag alhamdulilah, loolu rek moo tax ñu di ko def. Yàlla na daal def, yàlla na yàlla dimbale ñu gën koo mën a yaakaar.
Kontaan nañ ci yow bu baax, yal na yàlla gën a yokk xéewal yi bu baax a baax. Mbokk mi ngi noonu, Ousseynou Touré moom moo organisé safar gi, ni ma leen koy waxee saa su ne. Ñëpp bég nañu, ñëpp kontaan nañu. Yal na yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne Ousseynou Touré moom la yëkkati ci bés bi. Ñu ngi am mbégte bu baax, yàlla ñaanal ko, yàlla na yàlla dooli ko tawfeex. Ki ñu toogal nag ba mu tàmbalee ba tey moom moo yor programme bi, ñu koy wax Ngañ ñing, tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngañ, safar gi ba mu dooree ba léegi, yow ak Ousseynou, ban yëg-yëg nga am gannaaw boo nuyoo waa Baol Kom?
Alhamdulilahi rabil alamin, sant yàlla bu baax. Bi ñu ko defee daaw fekkiwaat ko déwén, ñaan yàlla màggal gu ñëw yàlla nañu fekk te bàyyi ñu fi. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem kilifa diine yi, Serigne Mbaye Mansour ak mboolem kilifa tarixa yi nekk Sénégal yëpp. Di ñaanal Ousseynou mi nga xam ne mooy defar safar gi at mu jot, yàlla na koy gën di mën, c'est ça bu ñëwee lim ciy def yàlla man loo ko ci barke Seydina Muhammad. Ñuy gërëm mboolem dëkkandoo yi ak xarit yi ñëw ci bis bi yëpp. Di gërëm waa Baol, waa Baol.com, télé bu mag bi nekk Njaareem, Teles, ñu ngi lay gërëm bu baax yow itam, jaajëf.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillah.
اللهم بأقوى الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد.
Mu mel ni nag dafa am kàddu yu mbokk yi tey jëmale ko ci sunu rakk yoo xam ne ñoo bokk ak ndey ak baay, mooy Ousseynou Touré mi nga xam ne tey moo ko nekk fii ci diwaanu Sessène. Wax dëgg yàlla, diiru bi nga xam ne
بسم الله الرحمن الرحيم.
jox na ma cër boo xam ne ni cërub rakk la, ma jox ko cërub mag.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائر لا بأقوى الله
Man sax damaa wàcc sama bopp ba ànd ak moom ngir baax gi nga xam ne doo koo baax, ndax gannaaw yàlla lu ma xam ci wàllu commerce rek wala lu ma xam diwaanu Njaaréem ak teraanga ju ma fi am rek ci moom la jóge, ndax moo fi indi teral ma, teeru ma, tatagal ma.
تبت له من جملة صغائري ما كبائري ومن دمائري
Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, ndax danoo nekk koo xam ne nii mënunoo wax ci moom daal, waaye nag ndax géej la ci ñun, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ba fi nga xam ne moom la ci bëgg àgg daal, suñu borom àggale ko ci barke Seex, ndax murit la, ndax dafa nangoo liggéey Serigne Touba.
خابر لخبر كل ما تقدم Seex Bamba ne وما تأخر وما بينهما
Man nag ko nangoo liggéey Serigne Touba rek sama xarit ngay doon.
وزدني الماء
Waaw, kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
وما.
بلا انخفاء بفضل منك يا الله. جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى داريك مولاك. فاعلم بأنك عند سرور أبدا وساك ربك في دنيا والأخرى فضل على صدق والإخلاص مضطردا في السر والجهر كتما مساياك كتما مساياك. إن الذين إلى سرسار قد خسدا، إن الذين إلى سرسار قد خسدا زيارة فارقوا دارين أو زارا زيارة فارقوا دارين أو زارا. ويا خادم المختار، ويا خادم المختار، لا تنسى سبعه فمن ينسى فالمقلوب مقلوب ماتو أبو بكر صديق سلسل والوفاء رفيق النبي مصطفى خار أنبأ أبو عسل الفاروق سلوى نادر بتنسى دين المصطفى إذ سانسوا أبي سبي من داخلنا أبانا الخيار.
بجاي أفضل من لله قد لجأ محمد صلوات الله في أبد. أنا يبقى سري سالو عليه في اسمه كل بكرأ أدعو إلى الذي أمت مواهبه من جملة الخلق ما يختار من برأ. ناجيته جل أقواما وكرمني تكريم هاد وكل من لقم برأ قدوة المستوى صدقنا والترقمي خلق يا من جدم برأ. يا مالك الملك يا من جل القادر ku fi gën a bëgg Serigne Fallou Mbacké. يا مالك الملك يا من جل.
Ala nabi Mustafa yàlla woo Seex Bamba ne salli bi la ilaha illallah. Yaqulu xaadimul xadimi Musa ay waxi wolof yu gën de roy commerçant. Yaqulu xaadimul xadimi Musa ay waxi wolof yu gën de roy commerçant. Ndoku xamul indo xamul français xamul arab di bëgg a riir fanaan si arab balaa jëriñ wolof ñu firigo ndox bëgg a peese war a xam luy bërigo. L'école dafay lekk xol kuy seefar waxi tubaab da yóbbu ni si kéefër. Moo tax ma way fii ne deux fois deux quatre ndox kuy miiraas yemale taw akum caat. Moo tax ma way fii ne deux fois deux quatre Seex Bamba ne ndox kuy miiraas yemale taw akum caat. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.